Neex di dalal ki nga xam ni moo di Iba Kane fii ci locaux wu Sénégal 7. Iba Kane nekk journaliste di ci quotidien sportif bi nga xam ne moo di Suñu Làmb. Iba, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Pape Birame, maa ngi lay fay lu bare bare. Ñu am contentement ñëw fii toog ak yow di waxtaan ak yow si wàllu actualité de la lutte. Di nuyu sa mbokk téléspectateurs yi ak seen mbokk internet yi. Gannaaw ba ma sante Yàlla nag, julli si Yonent bi, sant sama sëriñ sëñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram. Maa ngi sant samay ñaari waajur, di leen ñaanal sama papa Yàlla may ko gudd fan ak wër, sama yaay fu mu tëdd fële si Fuuta, Yàlla xare ko àjjana. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm daal si Sénégal bi, Yàlla na fi jàmm sax.
Macha Allah, xam naa dañuy dugg si li nga xam ne moo di actualité bi nga xam ne moo am si wàllu làmb. Dañ koy commencé combat bi nga xam ni coow li bëri woon na lool, muy combat bi doxoon si diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne moo di Reug Reug. Benn tàkkusaan, ñaari ñaari jël am ci, mais finalement démb verdict bi génn na. Ki nga xam ne moo di Sa Thiès, moom lañ jox victoire bi. Ban analyse nga ñu mën a defal tey jii si combat bi?
Waaw, balaa maa ñëw si analyse bi ñuy def si combat bi, mooy keroog képp ku bëggoon làmb rek kontaan nga. Keroog ñëpp a màndi làmb. Keroog Sa Thiès ak Reug Reug dañaa dekki làmb, parce que làmb dafa bëggoon événement yu mag noonu, dafa gëjoon am. Vraiment. Ensuite, lu tax événement bi neexoon mooy c'était diffusé en direct à la télévision. Parce que am na ay jamono pay-per-view bi xawoon na dem ba nangu loolu. Mais liñ ko def à la télévision en direct, nit ñi toog seen kër, toog ak seen famille, toog ak seen njaboot, teg seen ataaya di seetaan làmb. Loolu keroog may na làmb beneen daraja. Ensuite ci biir stade bi, public bi nu mu ñëwee, nu mu wuysee, loolu dafa taaral bés bi, taaral na bés bi. Amul ku kontaanul jour boobu ndax ambiance bi fa am. Xoolal feu d'artifice bi gars yi andi foofu. Waxuma la loolu, Balla Gaye 2 ñëw taaral bés bi. Balla Gaye 2, c'était sa première sortie après sa défaite contre Boy Niang le 1er janvier 2023. Balla Gaye 2 ñëw, Modou Lo ñëw, Boy Niang ñëw, Reug Reug nekk fii, Zarko nekk fii, Sa Thiès nekk fii. Mais ambiance boobu vraiment dañ ko soxla si làmb.
Siteu aussi ñoo tamit participé ci
Siteu ensuite, Siteu aussi ñëw def partition, tëkku Balla Gaye 2. Loolu yëpp si charme làmb la bokk. Zarko ñëw fii, Boy Niang nekk fii, Modou Lo nekk fii. Non, vraiment jour boobu moom, képp ku màndiwul woon làmb, vraiment dootoo màndi làmb. C'était le maximum vraiment. Fin bi daal moo xawoon ñaaw, mooy sànni siège yi. Yi nga xam ne wax nañ ko, waxaat ko, wax nañ ko, te il faut nag CNG, état bi jël ay mesures drastiques yoo xam ne loolu dafa war a dañ.
Parce que loolu moo ngi bëgg a récurrence ci làmb ji.
Loolu chaque saison mu am loolu.
pratiquement chaque combat Nga gis mu am loolu. Daanaka tey jii arène nationale boo xoolee chaise desatu fa.
Non, c'est lépp dafa ñaaw sax. Boo demee image bi nii, démb rek laa fa mujj. Image bi booy xool, vraiment c'est désolant quoi. Ñun mérité wuñu woon, mérité wuñu loolu. Ñun waa nitu làmb mérité wuñ ko, parce que ay nit ñu noble ñoo ñëw stade. Donc lan la combat di jeex, sa mbër ñu gañe ko wala ñu ñàkk ko gañe, da ngay arracher les sièges sànni ko.
Parce que
di si blessé ay nit, parce que man gis naa si benn force de l'ordre boo xam ne dañ ko blessé si loxo parce que siège bi moo ko dal. Donc tu vois, yooyu yëpp war nañu fexe ba nga xam ne image boobu dañ si làmb. Loolu CNG war na ut ay mesures drastiques ba nga xam ne loolu day dañ ba ilaa yawmi din si làmb. Mais à part ça moom, vraiment la journée du 5 mars a été une réussite totale sur tous les plans, surtout sur le plan de l'ambiance ak tamit ci biir géew bi mbër yi li ñu bëre. Vraiment loolu moom kontaanul dootoo kontaan.
Parce que wax nga say wax sànq boo wax ba ci PPV bi. Mais lamb ji day am affiche bu mag day am. Nit ñi boo leen combat tey am na, dinaan yëguma ko woon. Mais si yow, lan moo waral loolu noonu tey jii?
Waaw, parce que PPV bi la, parce que dañ lu ñu ko doon wanee télé, nit ñi dañ doon gis seen bopp, dañ si doon gis seen bopp. Mais PPV bi mënoo ko tere promoteur, parce que PPV bi genre sponsor la rek. Il faut ñu uti ñoom loo xam ne bu ñu fayee 50 millions, ñu uti ko feneen foo xam ne dinañu mën a fay seen mbër mi nga xam ne engagé nañ la. PPV bi mënoo ko tere promoteur bi. Donc loolu la ñu war a mën a fexe, mooy ut sponsor yoo xam ne ñoom en ginnaaw dinañu mën a may les grandes affiches à la télévision.
Mais tey jii sponsor nan la mën a ñëwee ak violence bi nga xam ne mooy am si wàllu lamb ji?
Waaw, loolu tamit ça fait peur, ça fait peur, ça fait peur. Violence bi am si làmb, muy parfois si gradin wala après les combats, loolu vraiment war na, waaw, day dàq sponsor. Violence après combat yi ñoo gën a grave sax que arraché siège yi. Da ngay ñëw bëgg seetaan si làmb, nga jëlee si safaan boo xam ne yow loolu andi wula fa woon. Nga fekk benn marchand ambulant buy jaay, nga dogale ko, jël bagage am. Benn jigéen bu demoon ngénte, nga jël pochette am, daw ak moom. Donc tout ça.
Parce que Pour étayer li ngay wax rek, man maa ngi dëkk si golf, si nga xam ne si wetu BRT bi. Mais maire yi nga xam ne dañuy jaay foofu noonu, combat bu jeexee, ñuy jaay akara, di jaay fonde, di jaay cere, Lépp la ñuy ramassé.
Lépp la ñuy ramasse. Lépp la ma ramasse. Loolu koy vu même le combat Balla Gaye 2 Boy Niang du 1er janvier 2023, am na benn femme boo xam ne pochette am la yoroon, xaalis boo xam ne doomam moo doon ngénte, mu war ko yóbbu à Parcelle, mais dañ ko yóbbu siif ko, mu nekk di dàqante ak ñoom ci biir Pikine Icotaf bi. Xam nga loolu ça fait mal. Ak yeneen ak ñeneen ñoo xam ne dund nañ ko. Violence boobu, tant que éradiqué wuñ ko, làmb du jël envol buñ ko bëgg.
Parce que tey jii sport moom fair play la. Sport kaf fooree. Parce que tey jii làmb ji bu waroon ni mu war a mel dëgg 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 dëgg, da ngay jël sa doom, jël sa soxna, ànd ak moom, sañse ba nice, dem stade, seetaan combat bi jeex, nga taal sa oto dem ñibbi.
ànd ak moom, dem seetaan, Mais dafa bëri
Mais loolu yow mënoo jël risque jël sa doom di ko yóbbu stade.
Non, munoo, parce que violence bi la. Bien que nag ñi koy def nag du ñu ay amateur, du ñu sax seetaan làmb ji, ci biti la ñuy nekk, du amateur a koy def.
Parce que tey jii amateur bu mel ni yow bu demee stade, du yëkkati xeer di ko xaaj, du yëkkati chaise.
Di Déedéet.
Parce que bu jeexee jeex na rek lay wax.
Bu jeexee jeex na, parce que moom lu ko fa andi mooy le combat Sa Thiès Reug Reug, point. Spectacle bi fay am, bàkk bi nga xam ne ñoom Boy Kayre def nañ ko fa, ñoom Zallo, ñoom Jules Balde, ñoom Kayre numéro 2, loolu moo ko intéressé ak Yaawu Jàll, parce que booy jour boobu booy xool def nañ fa bàkk bu neex, dekkal fa cosaan Boy Kayre ak Zallo ak Jules Balde, te ñett ñoom ñëpp bëri nañu. Xam nga, ça veut dire que ñoom du ñu ay ennemis, ay adversaires rek la ñu. Donc il faut ñu conscientiser les fans club que ñoom Sa Thiès ak Reug Reug du ñu ay ennemis, ce ne sont que deux adversaires. Ñoom fu ñuy dajee sax parfois fans bi du ko xam.
La preuve démb mooy après def nañ image bu rafet.
Bu rafet.
Moom marqué ñoom ñaar lënkante waxtaan. Si loolu mooy lay wane sport, maanaam acteurs yi, supporters yi ñooy xajawal affaire yi. Waaye mbër yi ñoom dara du yàqoo seen biir.
Déedéet, mbëri du dara du yàqoo seen biir. Supporters yi, fans yi, ñoom ñooy xajamal affaire yi. Mais ku xam Sa Thiès xam ne c'est un lutteur boo xam ne mosul yàq làmb. Ku xam Reug Reug xam ne moom làmb la, moom mooy làmb, parce que dafa bëgg làmb. Kuy dem di bëre ji ay lutte simple, di fayee ko ay di commencer si 100 000 francs ba àgg si ay millions. Kon ça veut dire que kooku làmb ko ñor, bëggul lu ko yàqal, bëggul lu yàq loolu. La preuve, jour combat Sa Thiès Reug Reug mënoon na yàqu ci biir enceinte bi. Balla Gaye 2 yor nen di dox, benn nit jóge fële fël coup de pied loxo bi ba nen bi toj ci blouson Balla Gaye 2. Sa Thiès dem di wax, ñu sotti ko saa, kooku dem sotti ko saafara, ñii di moo Sa Thiès ak Reug Reug di buuxante, Reug Reug di buux Sa Thiès, mais combat boobu mënoon na yàqu.
Moo na yàqu.
Mënoon na déraper à tout moment.
Foofu su Balla fair play woon.
Bu Balla fair play wul woon rek lépp am. La preuve, le président du CNG Bira Sène dafa mujjee wàcc ci enceinte bi, force de l'ordre di wàcc, ku nekk di ñaan pour affaire boobu boo loolu sedd. Loolu teguñu ko fenn. CNG dafa war a sanctionner ki nga xam ne tey moom moo fël loxo ba Balla Gaye 2, parce que làmb ji mënoon na toj.
Parce que démb dama dem Thiaroye, doon fa jël yenn réaction waa Thiaroye yi. Mais ñoom dañuy ñaawlu nee na Balla Gaye de mbër bu am licence warul dugg ci biir enceinte bi. Yow loolu lan nga ci wax, lan nga ci mën a wax?
Waaw, mais xam nga, même bu dugg Balla Gaye 2, même bu amee licence dugg, waa CNG ñoo ko fa dugal. Mais Balla Gaye 2 bu nekkoon dafa dugg di xajamal, mais gisuñu Balla Gaye 2 xajamal wala di yàq. Balla Gaye 2 lan la ñu gis? Rakkam lay waxal, defal nii, demal fii, defal fii. Te moom buy dugg day am kenn ku génn, moom mu dugg, parce que noonu la ñuy mayee. Da ngay dugg may sa keneen moom dugg wax ak ñu. Man ñu si lu ma constaté, même bu nekkoon keneen moo dugg sax, kooku amul droit fël loxo Balla Gaye 2, parce que image yi loolu la image yi wane, daf ko contourner, fël loxo Balla Gaye 2 ba nen bi toj. Même Balla Gaye 2 bu fa nekkee yàqul, wane wuñu luy yàq. Balla Gaye 2 rakkam la woon, nan lay sottee ko gàllaaj, fan lay def, nan lay def, ainsi de suite. Waaw, man de loolu laa si am jàngat. Li ma ki ma condamné mooy ki nga xam ne moo fël loxo Balla Gaye 2 ba làmb ji naroon na toj.
Parce que tey jii Balla bu fair play yoon, lamb ji mënoon na fa yàqu.
Day yàqu.
Te li may condamné mooy aussi le fait ñu tuddee ko ministre des sports, Yankhoba Diattara. Mu ñëw ànd ak délégation. Te temps yi gis nañ li muy def si wàllu làmb.
Bu baax.
Moo ngi jàppale waa làmb.
Bu baax.
Acteuru làmb yi ñoo doon ñaxtu di jooy. Mais gis nañ ku mel noonu ñëw ba ci bis bu mag ñu tuddee ko mu ñëw. Di ci gis yenn affaire yu ñaaw yi. Est-ce que du ko découragé loo?
Non, waru ko décourager, parce que sport moom il faut nga xam ne même dans les nawetaan, basket boo fa demee, football, ainsi de suite, parfois mu am ay violence yoo xam ne mënoo ko sóor loolu. Mais je pense que ak ministre des sports dina am hauteur, dina am grandeur, xam ne Passion la, mooy yenn fan si dañuy passionné bu mu ëpp, mais xam nañ ne ñi gérer làmb ay nit ñu civilisé lañu, ay nit ñoo xam ne ay borom bagage lañu. Te gis naa ne dina gën a, man daal li ma koy ñaan daal muy gën a toog ak acteur lutte yi, di leen wax, di leen gën a conscientiser, parce que xam nañ ne moom li bu mu ñëwee am na ay jéego yu nga xam ne Matar Ba doon na ko def, mais mun doon moo ngi jéem a def le plus ba nga xam ne làmb dem si kanam.
Léegi dañuy dugg ci li nga xam ne mooy le vif du sujet, mooy combat bi. Diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Tactiquement, nu Sa Thiès bëree?
Waa, Sa Thiès nu mu bëree rek la doon bëree, surtout sinon rek benn changement la si def, mooy arbitre sifflé wul rek mu daw ci kaw Reug Reug.
Parce que gis nañ arbitre sifflé.
Waaw.
Mu taf round d'observation. Taxaw di calcul ba gars yi naan Sa Thiès xamee wuñ ko xamee.
Waaw, loolu am na. Donc c'était ça le combat.
Mais loolu lu ko waral mooy benn round d'observation bi mu def.
Round d'observation, c'était normal. Round d'observation boobu c'était logique. Loolu Sénégal yëpp ko wax. Warul ñëw rek arbitre sifflé mu tibb suuf daw ci kaw Reug Reug. Donc il fallait moom mu am benn round d'observation boo xam ne 1 minute 30 secondes. Te loolu la def, il a observé un round d'observation d'une minute 30 pour jéem a xam waa ji. Mais même man sama reportage maa ngi ne Sa Thiès andi na tekk bi, mais tekk bi du yàgg. La preuve, 1 minute 30 après, vitesse d'exécution bu tar la andil ki nga xam ne moom mooy Reug Reug. Parce que moom Reug Reug li ko gën a gêné ci combat bi mooy la vitesse d'exécution de Sa Thiès. Sa Thiès, il est explosif. Explosivité boobu moo gêné ki nga xam ne mooy Reug Reug. Reug Reug dafa bëre waale loolu, waa ji dafa gaaw, waa ji mun na dugg samay flanc à tout moment. La preuve, waa ji dafa ñëw rek xeex ak moom, jàppante bi am ba quatre appuis boobu am. Parce que Reug Reug, lu tax quatre appuis bi am, li mu bëggoon amu ko mooy jàpp. Fe combat si quatre appuis bi yëpp munul jàpp, jàppul ngemb ñi nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Sa Thiès, il l'a compris ak staffam. Booy xool ngemb Sa Thiès boobu, pour jàppoon ko dafay jafe. Dafa ngemb ngemb boo xam ne pour jàpp ngemb li dafa jafe.
Kon bu ñu dégg xamee kon Sa Thiès, il a bien étudié combat.
Non, xam na Reug Reug, parce que Reug Reug jàppkat la. Donc dafa fexe ba nga xam ne Reug Reug si première action boobu du am fu mu jàpp, te Reug Reug amul fu mu jàpp. Moo tax loo gis après quatre appuis bi am. Quatre appuis bi nag ñëpp a ngi condamné arbitre. Arbitre bi mun na ko gis ko, mun na ko ñàkk bañ a gis.
Parce que arbitre être humain la comme ñëpp.
Comme ñëpp.
Comme li muy amee ci football.
Waaw.
VAR sax des fois.
Day trompé, day trompé, mais arbitre boobu il fait partie des meilleurs arbitres sénégalais. Mathieu Mané bi, c'est la première fois nga dégg ñuy wax ay waxam, mais il fait d'excellents combats yoo xam ne ñun man dama koy gis di ko fekkee. Mais action bi dafa gaaw, te ñi nga xam ne ñëpp tey gis nañu action bi, xam nga lan moo leen ko may sens? Tableau d'affichage bi nga xam ne takkoon na jour boobu, moom moo tax balaa nit ñi di génn ñu gis quatre appuis bi. Mais sur le feu de l'action, il faut être très très vigilant pour gis ko.
Yow, sur le feu de l'action, d'accord nga ni quatre appuis am na?
Man de gisuma ko woon, parce que sori woon naa action bi. Mënuma woon gis biir géew bi. Xam nga ñu arène nationale dafa xaw a sori. Man gisuma ko woon sur le feu de l'action, gisuma ko. Gisuma ko, mais bi tableau bi d'affichage bi tegee tag quatre appuis bi, laa ne loolu lii quatre appuis la. Laa ne arbitre bi am na problème, lii quatre appuis la, lii quatre appuis la. Dafa foofu moom dafa leer naa ñu. Su nekkul woon tableau d'affichage man du ma ko gis. Mais tableau d'affichage bi nga xam ne moo tàkkoon jour boobu, mu ñu teg ko bàyyi ko noonu, si laa ne lii quatre appuis, parce que affiche baa ngi nii, da ngay xam ne lii quatre appuis la. Da ngay xam ne quatre appuis la, ak loo for for wala loo bëgg rëg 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 rëg, li na fàng kenn du ko jeex. Lii moom mooy ne quatre appuis la, quatre appuis la. Reug Reug, c'est un grand champion. C'est sa première défaite. Sur 2000 2011 la dugg si arène bi, sur 12 ans, 2011, 12 ans mosoo daanu. C'est la première fois nga daanu par quatre appuis. Donc après recours, donc mun nañu wax ne ngàcce gaalaama Reug Reug, parce que li des si yoonam dafa bari. Léegi la carrière am di commencer.
Di commencer, parce que lii moo koy forger.
Non, léegi la carrière am di commencer. Te ma wax la leen, Reug Reug lay gën a soxor instant bi, léegi lay gën a graaw.
Parce que day am ay jàngat yu bëri ay.
Non, lu bëri lay jàngat si combat bi, lu bëri da si ubbi bëtam.
Mais su ñëwaatee si combat bi ba tey, quatre appuis am na, arbitre sëgg ko.
Waaw.
Ñu bërewaat.
Waaw.
Sa Thiès ñëw enchaîné ak ay coups. Am na benn dernier coup bi bu mu dóor.
Waaw.
Mu perte, xaw ko perte déséquilibre. Est-ce que loolu wàccewu ko?
Waaw, Sa Thiès même première kii bi, Sa Thiès dafa bëri ay failles si combat am, day maye lu bëri. Flanc yi da koy ubbi. Deuxième round bi jàpp na ne waa ji def na quatre appuis, dafa ñëwoon bëggoon ñëw encore pour corriger waat Reug Reug.
Boobu dafa bërewaale ak mer.
Waa mer bëgg corriger Reug Reug, ñëw corriger ko. Mais Reug Reug lan la doon xaar? Moom loxoom jóg. Moom nu loxoom jóg rek, bu loxo yi jógee mu mun a ko bëtt ko jàpp ko, parce que Reug Reug fooram mooy loolu jàpp.
Loolu la bëggoon na loxo bi jóg, bu loxo bi jógee, bu amee jàpp-jàpp bu baax rek da lay daan.
Foofu tamit Reug Reug wane na fa benn technique.
Non, Reug Reug c'est un champion, c'est un champion. Première action bi peut-être li am mooy jàppul jàpp bu baax, mais moom bu jàppee rek jeex na. Reug Reug mooy mbër boo xam ne bu jàppee jeex na. Pour nga génn si étreinte moo jafe. Te Sa Thiès bu buggee nekk un grand champion, bu nekkee buggee nekk le deuxième roi des arènes après Balla Gaye 2 à Guédiawaye, il faut mu changer, bàyyi maye yu muy maye ci biir combat.
Parce que soo xoolee combat bi yàq yëpp moo ko may.
Yëpp dafay maye flanc yi, day sànni coup yoo xam ne day am ouverture, loxo yi day am ouverture. Boo amee ouverture, ku la bëtt rek mën la.
Ouverture yooyu moo indi benn déséquilibre.
Bu ouverture yooyu si la ko Boy Niang 2 daanee, si la ko Reug Reug daanee si deuxième round bi. Donc na bàyyi may ouverture yooyu muy def. Bés bu ko réussir ak explosivité bu mu àndal, pour nga daan Sa Thiès day jafe, parce que mbër yi bëgguñu ku leen tegal loo xam ne lu tàng jër la. Te Sa Thiès da lay tegal lu tàng jër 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 jër, du la may fooy xalaatee. Te loolu mooy làmb, du la may fooy xalaatee. Te léegi parce que déglu na conseil, conseil bi mooy lan? Il faut que round d'observation am si làmb. Làmb dafa neexoo round d'observation.
Si biir géew bi gis nañ ci Balla Gaye ñëw. Est-ce que Balla Gaye déstabilisé woon ki nga xam ne moo di Reug Reug si biir géew bi?
Waaw, parce que loolu mun na si jouer, parce que booy xool Reug Reug bi nga xam ne door nañu loxo Balla Gaye 2 bi, Balla Gaye 2 dem foofu, gis naa Reug Reug di wax ak Balla Gaye 2, am na yu ñu fa échangeante, munoo xam lan lañ fa échangeante.
Parce que
waaw, parce que duggoo ci biir géew. Waaw, peut-être loolu yëpp mun na jouer ci biir combat bi. Mais man li ma gën a gëm daal mooy Balla Gaye 2 duggam foofu am na solo, am na solo, parce que bu mu duggee si la coow lu jox.
Parce que Amateur yu bëri naan Balla moo gagné combat bi.
Non, Balla mun na gagné combat, mais ki gagné combat bi mooy Sa Thiès. Sa Thiès moo gagné combat bi, parce que Sa Thiès moo xam li Reug Reug bañ mu def ko ko, moo xam ne Reug Reug bu ma jàppee daf may daan, mu xañ ko ko, parce que première action bi lépp fa la xewee, da ko xañ loolu ba dëpp Reug Reug, parce que Reug Reug tamit andi woon na poids boo xam ne bu xawoon bu ma ko xameewul woon. Moom nee na moom boppam si làmb ji, mais man gis naa ne am na benn poids boo xam ne andi na ko, boo xam ne xaw na am lu mu ko si joué si première action bi.
Foofu laa bëggoon ñëw sax. Gis nañ Reug Reug combat bi mu yokk poids, yokk muscle. Est-ce que loolu handicapé wu ko si combat bi tey jii?
Waaw, moo tax ma wax la loolu si première action bi peut-être, mais deuxième action bi poids bi wane wu ko foofu, parce que moom Reug Reug si combat bi moom lan la bëggoon? Jàpp rek la bëgg. Moo tax mu doon nangu sax waa ji di dóor di dóor, na waa ji di dóor, am ouverture boo xam ne rek mën na ko fa dugg. Moom combat bi yëpp mooy na jàpp la bëggoon. Moo tax mu bàyyi sax di arrière, waa ji di dóor di dóor, Sa Thiès di dóor, pour mu am waa ji am benn faute bu mu def. Donc gis naa ne daal moom loolu moo daloon xelam, andi entraînement boobu, andi doole boobu, moom loolu moo daloon xelam ak staffam, te loolu la bërewaale. Mais làmb daal moo ngi nii, Sa Thiès daal waneeti na boppam que c'est un grand champion. Bu amee tuuti rectificatif pour nga daan ko dina jafe, parce que dafa am explosivité, dafa am vitesse, te vitesse boobu day gêner adversaire. Donc c'est à féliciter, ñu ngi koy féliciter, di encourager ki nga xam ne mooy Reug Reug, xam ne làmb mooy nii la. Yàgg na daan ay mbër ñuy ñibbi, daan na fi Elton, Elton a gën a diis ki nga xam ne mooy Sa Thiès, daan na fi Gris 2, daan na fi ñoom Khadim Ndiaye, ñeneen ak ñeneen. Donc nañu xam ne moom na xam ne c'est la première fois, na fexe defet yi yam fii, na xam ne defet yi fii lay jax, mu jéem a relancer waat carrière am, parce que lii di ñëw si carrière am mooy gën a metti. Parce que tey diggante Forza ak Franc, pour man foofu war na fa dugg.
Moom Moom instant yii moo ngi séntu ay Ama Baldé, ay Balla Gaye.
Diggante. Non, xam nga pour mu am Ama Baldé, Ama Baldé dafa nekk si ñaari contrat. Ama Baldé il faut mu bëre d'abord ak Gris Bordeaux. Bu bëree ak Gris Bordeaux, soog a bëre ak Modou Lo. Donc du ma ne xanaa day toog fi di xaar mu Ama Baldé. Te moom lan mooy joobam? Liggéey xaalis. Xanaa tey bu gisee avance su Forza ak Franc taxaw, je pense que war na leen mën a jël.
Te loolu combat la.
Mënu leen bañ, c'est impossible. Kenn mënul bañ Forza, kenn mënul bañ Franc. Ku jéem a bañ ñaari mbër yooyu da ngay wax lu la neex. Làmb bu ñu raayante, Reug Reug foofu la mën a dugg, diggante Franc ak Forza foofu combat la. Franc dafa nekk si ay dynamique de victoire, musul daanu. Forza moom loxo yi comme fitt, kenn du ko laal. Ku fa génn mun na daje ak Reug Reug loolu kay.
Franc, Forza, Reug Reug, Sa Thiès instant yi sax.
Non.
Ñoom mën nañoo jël ku ne.
Mën nañoo jël ku ne, mën nañu jël ku ne. Ñoom ñooy téye ji làmb ji ëllëg, ñoom ñooy téye ji làmb ji ëllëg.
Ñooy avenir làmb.
Ñooy avenir u làmb. Bu ñu yàkkamti rek. Reug Reug bu mu yàkkamti.
Ak ki nga xam ne mooy Ada Fass bu amoon lu mu defaraat.
Waaw, Loolu yëpp mooy wane day ñëw lu bu ñu yàkkamti, parce que làmb ji boo yàkkamtee rek yàqule.
C'est que
Bëgg a àgg si cour des grands bi.
Loolu des fois, est-ce que sa entourage ak ñi lay wër duñ la créer problème?
Mais entourage yi ñoo lay sonnal. Yow Modou Lo nga war a bëreel, yow Ama Baldé nga war a bëreel. Non, non, bu ñu brûler les étapes. Reug Reug na am benn plan de carrière boo xam ne da koy teg. Sa Thiès na am benn plan de carrière boo xam ne da koy teg. Su ma paree si diw, fii laa war a dem, fii laa war a dem, fii laa war a dem ba àgg sa titre roi des arènes. Parce que ñoom jamono ji pour bëree ak Modou Lo wala Ama Baldé wala Boy Niang dafa xaw a jafe, parce que ñetti ñooñu dafa am contrat bu xaw a jafase bu fa nekk. Ñetti ñooñu libre guñu. Ama bu paree si Gris Bordeaux day dem si Modou Lo. Kañ lay bëre Gris? Kañ lay bëre Ama? Da nga ko xam?
Kenn xamul.
Boy Niang kañ lay bëre Modou Lo? Da nga ko xam? Donc ça veut dire que li man du ma toog foofu di xaar mbër yoo xam ne takk guñu seen ngemb, te ay mbër yu libre nekk fi, damay bëre ak ñooñu. Tey ay Tapha Tine ñoo ngi nii si tuus bi di toog, moog Lac de Guiers 2, dañ ko war a leeral. Tapha Tine, Lac de Guiers 2 bëri woon nañu en janvier 2007, Lac de Guiers 2 daan ko, Tapha Tine mujjee daan ki nga xam ne mooy Bombardier. Donc seen revanche dafa leer.
Mais Tapha Tine dafa mel ni mbër yi dañ koy daw.
Ah, moom laa lay wax, Tapha Tine, parce que dafay da dafa yeewu entre temps. Tapha Tine bi Ama Baldé daanoon ak bii bokkutul, bokkutul. Léegi il est bien encadré, encadrement bu wóor moo ko géré, ay gars yoo xam ne kàngamu lutte moo ko géré.
Parce que am na potentiel, lépp lu ñuy soxla.
Lépp lu mbër di soxla si moom moo ngi si moom.
Déjà mooy encadrement bu Te léegi dafa mel ni am na ko.
Léegi encadrement boobu. Léegi am na ko.
Mën na sori ci làmb. Moo tax mbër yu bëri dañ koy daw jamono.
Mën na Dañ koy daw, dañ koy daw, mais tôt ou tard dina daje ak ñoom, mais bu mu bañ a précipiter rek. Xam ne tamit adversaire am moom Tapha Tine, pour man si li ma jàpp, adversaire am potentiel actuellement mooy Lac de Guiers 2.
Ñoom ñaar combat la.
Ñoom ñaar combat la. Man si li ma gis, Sa Thiès mun na am ay adversaire ci kanam. Sa Thiès fu mu toll nii, fi Balla Gaye 2 tolloon, ay adversaire Balla, moom ak Balla Gaye 2 ñoo bokk ay adversaire. Sa Thiès ak Balla, ñi daanoon Balla yëpp mun nañu dajeek Sa Thiès. Ñoom ñoo bokk adversaire léegi.
Instant Sa Thiès mën nañu dugg na cour des grands.
Non, il est c'est fini. Loolu mënul daan Reug Reug. Maa njëkk daan Reug Reug, 14 victoires, 200 verdict, nga njëkk ko daan.
Instant fu grand yi tegee table li lekk, Sa Thiès war na fa mën a ñëw.
Non, dafay dugg, kenn mënatu ko bañ, kenn mënatu ko bañ. Tey Gris Bordeaux bu génnee si Ama Baldé, un Gris Bordeaux Sa Thiès, c'est une très belle affiche, amul lu ko dàq.
Sa Thiès moom mooy wax Bombardier nee na dafa bëgg a fayul ki nga xam ne moo di Balla Gaye.
Non, pour man boobu Sa Thiès war na gën a mën a relever beneen défi, parce que loolu la ñuy xaar si moom. Moom loolu la ñuy xaar si moom. Su ko neexee mu jël Bombardier, mais gis naa ne am na ay affiches yoo xam ne tey war na fa mën a gën a dugg pour gën a mën a wane boppam. Moom nag ak staffam ñooy xaal, ñooy xool fan la ñu jëm. Mais li may wax rek mooy mbëri bu ñu brûler les étapes, bu ñu yéegal cachet, parce que loolu da leen di tardel. Man at bi ma am si ñaari combat moo ma gën a ma toog at bi du ma si am combat.
Parce que am na ñu bëri seen élan, loolu moo ko.
Loolu moom moo ko freiné. En tout cas daal, avenir u làmb moo ngi si loxo ñoom Sa Thiès, moo ngi si ñoom loxo ñoom Reug Reug, ñoom Forza, ñoom Franc, ainsi de suite. Ñoom Modou Lo, Boy Niang, nañu xam ne ñii seen kaw lañ jëm. Ñoom Eumeu Sène, ñi booy yi seen kaw lañ jëm. Tànk bàyyiwuñu làmb, ñii seen kaw lañ jëm. Un Sa Thiès ndax dina bëre ak Eumeu Sène? Gëmuguma ko, parce que Eumeu Sène dafa war a bëre ak Balla Gaye 2 le fin juillet, le 20 30 juillet 2023 bi. Loolu mënul toog di ko xaar. Pour man daal, bu gisee avance bu taxaw, na ko jël, préparer aussi, mun a defaraat boppam. Reug Reug bu tamit bu gisee avance bu taxaw, mu jël ko, parce que ñooñ dañ leen soxla si làmb ñi. Mais nañu xam ne seen yoon du yomb yomb, jamais de la vie.
Polémique bi nga xamante ne moo amoon si affaire quatre appuis yi, amateurs yi ñoo ngi réclamer VAR. Est-ce que d'accord nga VAR, ñi installé VAR si làmb ji?
Waaw, affaire bi moom du lu may d'accord, parce que ama c'est loo xam ne lépp luy avancé loo làmb rek dañ ko war a essayer. Comme que ñoom dañu bëgg VAR ba nga xam ne coow li, yenn coow yi dina wàññeeku. Mun nañ ko teg, essayer ko, essayer ndànk-ndànk. Mais dama yàgg wax ne làmb yàgg na am sans VAR. Làmb yàgg na am coow, làmb ak coow ñooy ànd. Chute litigieuse dina am, dina amaat. Même VAR un jour bu amee chute litigieuse, quatre appuis am, VAR bi sax mun na am du ko gis.
Parce que la preuve mooy démb.
Waaw.
Sadio Mané dugal na benn bii.
Waaw.
Bii boo xamante ne kenn mënu koo
Kenn benn mënu ko bañ, te VAR bi da ko annulé, da ko refusé.
Da ko refusé.
Da ko refusé contre le PSG démb. Comprendre nga? Donc VAR réglé wul problème yëpp. VAR réglé wul problème yëpp. Lii réglé problème mooy arbitre yi nañuy gën a vigilant, nañuy gën a vigilant. Bu dara amee, ñuy ànd ak seen sago di mun a consulter seen assistant yi. Mais man dàquma VAR, parce que lépp luy defar làmb rek Man ànd naa si, mais lamb ak coow ñoo ànd. Lamb yàgg na am sans VAR, te arbitre yi dañ si doon génn avec des combats de haut niveau. Li fi am coow ren bëriwul si ay arbitrage. 2022 moo fi amoon coow entre Bombardier ak Balla Gaye 2. Première chute bi, Sitor Ndour validé wu ko. Deuxième chute bi la Bombardier soog a daan. Mais bi ñu demee defee recours, sa Bombardier dañ ko jox victoire si première action bi la daanee bom Balla Gaye 2. Donc VAR c'est bon, mais tamit du nekk loo xam ne dañ ko war a am par force.
Lan moo ko war a accompagner?
Waaw.
Bu ñu ko installé, lan moo ko war a accompagner?
Waaw, loolu yëpp war nañ ko xeer lan lañ.
Ndax bu arbitre kiiwee, dañuy éviter dóor wala.
Pour VAR bi bu amee. Non, peut-être yow si quatre appuis ngay wax.
Ci quatre appuis bi.
Waaw, quatre appuis peut-être moom man gis naa ne quatre appuis nañ ko bàyyee nii, parce que mbër tamit munoo ko wër noonu nga ne ko waroo dóor, parce que xamoo moom deret tàngooru yaramam, xamoo tàngooru yaramam. Quatre appuis daal boo amee, arbitre bi gis na ko siffler, ñu arrêté. Mais di ngeen bàyyi loolu ay bu ko dóor ak bu ko dóor, bu dóor ko foofu ba mu wadd, ñu ne CNG moo ko def. Lii mosoon na fi am si Ousmane Diop ak Ousmane Diop xaw ma ak kan moo ko amoon stade Iba Mar Diop, Coly Faye. Fa la ñu dindee woon quatre appuis, parce que Coly Faye moo ngi si ginnaaw Ousmane Diop pendant 30 minutes, xamul nan la koy daane, te da nekk ak quatre appuis. Coly Faye nekk quatre appuis, Ousmane Diop xamul nu mu koy daane, parce que dafa diis. Nit bu nekkee quatre appuis, pour nga wëlbati ko gaane dafay jafe. Donc si lañ ko dindee woon Ousmane Diop, Coly Faye. Donc lii ma gis nii, nañ ko bàyyee nii. Mbër bu def quatre appuis, nañu siffler na ñàkk na, parce que yow da nga taxawoon, boo jëkkee jékki def quatre appuis, ah vraiment nit bu doon dox ba si yàgg ne def quatre appuis, kooku mun vraiment mun naa wax ne ñàkk na. Bu ñu gën a xajamal affaire yi, quatre appuis daal boo ko defee ñàkk nga sa combat. Arbitre bu ko gisee wala VAR bi gis ko, nañ ko déclarer comme défaite, jox ko la victoire, que la def défaite mu dem.
Violence bi nga xam ne mooy am ci làmb ji, chaise yi, gis nañ jamono ji combat, saa su combat jeexee, chaise yi dañuy damb di sànni, damb di sànni, damb di sànni. Lu mel noonu di faral di am. Lan la ci CNG war a jël? Yan mesure la ci CNG war a jël?
Waaw, man daal li ma gis ne pour loolu éradiquer ko mooy nañu def siège yi comme que defal nañ leen siège yu rafet, entretenir na, dañ koy arraché, nañ ko def en béton, def ko couleur verte, jaune, rouge, mu jeex tàkk. Xanaa bu nekkee béton, doo ñëw di arraché béton bi. Bu ñu dindee siège yëpp def ko en béton, rouge yi ñu officiel ko fa VIP, comme que ñoom du ñu sànni siège ñële nag, ñu defal leen en béton en dur.
VIP
Bu nekkee en dur, yaakaar naa ñu peinture ko ba mu rafet, defaraat peinture, parce que tamit boo xool siège yi commencé waat na avec le soleil, mu ngi ko doon rouer, dafa doon changer couleur. Boo doon xool siège yi dafa doon changer couleur, parce que soleil bu mu doon nekk pendant des années mu nekk noonu, da ngay gis day changer. Mais bu ñu ko peinturé, defaraat ko, mun naa am violence bi côté boobu dina
Dina wàññeeku. Waa Régie ñoo ngi xam naa suñ temps bi jeex na. Xam naa du ñàkk beneen yoon nga ñëwaat.
Waaw, incha Allah dinaa ñëwaat fii waxtaan ak lamb, incha Allah.
Dañ lay bàyyi nga jox sa mot de la fin.
Waaw, mot de la fin bi di la gërëm bu baax a baax, di gërëm sa mbokk internet yi, di leen wax ne làmb ngi nii. Lundi, dimanche bi day neex si yow, beneen dimanche naqari si yow. Donc daal nañu gën a andi discipline si wàllu làmb. Accompagnateurs yi surtout nañu gën a andi discipline, parce que mbër bi moo war a gën a wane discipline ba accompagnateurs yi tamit andi discipline boobu. Maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement, di la remercier bu baax a baax, di wax ne làmb ji daal dekki na, dekki na boo xam ne vraiment si jour Sa Thiès Reug Reug.
Waa Sénégal 7 ñoo ngi lay jaajëfal, di la gërëm ci sa disponibilité.
Merci, jërëjëf.
Merci beaucoup.